بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وجهت وجهي لرب جل عن مثل بخدمة لابن عبد الله ذي السنن، بخدمة لابن عبد الله جالب ما نعطى ودافع ما نكفى من المحن. فكل من خصه الباري بخدمته فلا يلاقي سوى البشرى ولم يهن. ومن تكن برسول الله خدمته مصاحب الصدق والإخلاص والحسن. ومن تكن برسول الله خدمته مصاحب الصدق والإخلاص والحسن فلا يخاف ولا يرجو الورى زمنا، إذ الوقاية تغنيه عن الكنن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال البال. وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Bokki Alxaqu Saabitun, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di julli tey sëlmal ci alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni xadis ñëw na tegtale ni ki nay dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa dégg sama tur te julliwut ci man. Xadis ñëw itam wax ni julli ci moom nañ koy baril ngir tuyaaba yi ca ne. Suñ borom tabaaraka wa taala wax ni moom sax day akub yenantam day julli ci alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngi ndokkeel bu baax a baax Sénégal yépp, waaye di ndokkeel ummatul islam yi ci weeru màgg wi ñu toll. Loolu sax doon li sabab jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal, donte ci njàngalem alayhi salaatu wasalaam la Alxaqu Saabit ma sa nekk, waaye itam ñuy sof beneen jataay ci jataay bi nga xam ni Serigne Moustapha amaloon na ko démb, waaye di ko wuutu itam ci liggéey bu màgg bu sell bi nga xam ne moo koy baaxoo def, Serigne Moustapha Kamal Ka, ci séminaire yi passé ak ndoorte lim ko door barki démb. Tey jii ñu war a ànd ak Baye Xaali Gueye ci thème bu ama am solo. Xam naa bala ñuy sori dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu def suñuy laaj incha allah. Baye Xaali nag du ko ñuy présenté, kon duñ jékki di laajaat ay jaar-jaaram, maanaam biographie, waaye dañuy continuer rek bu nuyoo ba noppi ñu laaj ko laaj yi nga xam ni mooy doon jotaay bi incha allah. Dañuy bàyyi mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julliti Sénégal, mbokki julliti Afrique, mbokki julliti àdduna bi yépp, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen ndokkeel ci fani leer yu mag yi ñu nekk, mu tombeek weeru rabiinil awwal, di weeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weer wi nga xam ne ci la gane àdduna. Di leen nuyoo nag fii ci suñu groupe bi ñu bokk, muy groupe bu ma naw, bu ma yàgg, bu ma bari ay soppe, bu ma jàngee lu baree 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 bari. Mën naa ne sax lépp lu ma xam ci WhatsApp tey jii rek, wala sax ci ñu ngi koy waxeeti rek, internet ak YouTube ak yépp lu ma ci xam rek, Yàlla ma ko may, waaye mi ngi ko jaarale fii ci groupe Alxaqu Saabitun. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, kenn par kenn. Su ma limee danaa fi yàgg wala ma juum, waaye képp ku bokk ci groupe bi rek maa ngi lay beral nuyoo di lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di tudd nag ak lu ma ñàkk-ñàkk lim, danaa tudd sama sëriñ, sama xarit, Sëriñ Fallou Silla mi nga xam ni incha allahu taala moom moo war, maa ngi moom ñoo war a séq waxtaan wi ñu war a def tey, mu aju ci màggal juddug sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog alxaqu thaabitun ablaj wal baatilu zaahiqun laj-laj. Kon nag bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fadilatu Cheikh Oustaz Mouhamad Xaali, ñi ngi lay nuyu di la dalal jàmm fii ci sa kër gi nga xam ni sa këru boppa, waaye nga di ñu wuutu Ca wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ba tax xëy na ngay gëj a dugg fii, waaye itam ñu nit ñu féetal la fii ba tax ñu bëree bëri ci ñun di gëj a dugg fee. Baye Xaali, ñu ngi lay ndokkeel ci weer wi nga xam ne dëgg Yàlla soppe Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi, jullit ñi xàqan saa bu weer wi teroo danañ am mbégte, seen xol dana sedd, ñu nekk di waajal 12 fan wala guddi 12 fan ci weeru sahru rabiul awwal, di ko waajal ci ay mbégte, di ko waajal ci fàttaliku Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Baye Xaali, bala ñuy dugg ci loolu, li ñuy laaj mooy alayhi salaatu wasalaam moom ban wàccuwaay la am, moom mooy kan ci ab tënk, ñu doog a dugg ci jëmmi waxtaan wi. Ba tax bu weer wi ñëwee rek jullit ñëpp di fàttaliku, di feeñal seen cofeel, xol yi naat Yonent boobu alayhi salaatu wasalaam moom mooy kan ak lan moo ko taxoon ci ab tënk, ñu doog a dugg ci lubbu mawduu bi incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل من علم عن الله وعلم، وعلى آله وصحبه. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ngir tontu laaj boobu dana rëy trop, dana bari ay wër trop, lu dul ñu jël ko ci façon bu mu gën a gaaw a gën bee gàtte. Te mooy ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamu Yàlla ba nga xamante ni bii Yàllaa ko tànnal boppam, jàngalal ko boppam, yaral ko boppam, dajale ci moom mbooleem jikko yu rafet yi, ba pare nag sant ñu ñun ñi ko gëm ñu roy ci moom jikkoom yooyu, jël ci moom doxalinam yooyu ci suñu diine ak ci suñu àdduna. Muy ndaw lu bàyyi ko fa Yàlla te bokk ci suñu biir, bokk ci ñi gën a foor, gën a cher ci suñu biir. Laqad jaakum rasulun min anfasikum, riwaaye ñëw na wala qiraa buy jàngee noonu, min anfasikum, ki gën a foor ci yéen. Te nit ñi gën nañoo foorante, ndaxte da ngay déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu ni ku def nangam ci lu baax mel nga ni ku goreel ab jaam bu bokk ci doomu Ismaayil. Doomu Ismaayil dafa yemut ak yeneen doom yi bokkut ak doomu Ismaayil. Kon nit ku foor am na foofu. Min anfusikum azizun alayhi, ku lu diis la, lu tiis la ci kawam, maa anitum, lépp lu leen metti. Xarisun alaykum, ku leen bëgg la ba xër ci yéen. Bil muminina raufur rahim, ku leen beral yërmande. Moom mooy ki nga xam ne Yàlla dañu ko wa arsalnaaka linnaasi rasulan, maa la yebal ci nit ñi ngay ndaw. Muy teraanga ju rëy ci ñun. Wallahi ku Yàlla jëloon yónni la ci yonent bi, nga xam ne yow la Yàlla yebal ni la demal ci Muhammad nee ko nangam ak nangam sallallahu alayhi wa sallam, yow liñ la chargé tey dana la may ci teraanga ak fooraay loo xam ni say moroom ñëpp la koy ñeewe, te fekk dañ lay yónni. Calculer nga toog fa nga toog nag, ñu ni la Muhammad ci boppam lañ yebal ci yow. Jooju teraanga ju ni toll doomu aadama musu ko am. Ba noppeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ki nga xamante ni bii dañ ko war a topp, te buñ ko toppee rek daal di jub. Wa in tutiuhu tahtadu. Te moom risaala gi rek, wa ma muhammadun illa rasul, risaala rek, mbiri risaala gi rek nu mu jege te jot moo di mbiram. Yàlla ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, yónnewuma la dara lu dul nit ñi ñépp, bul bàyyi kenn. Kon kenn ku nekk ci ñun ak lu mu sori sori, lu mu beru beru, lu mu xeeb xeeb boppam, lu mu xeebu xeebu, du tee Yàlla jox na ko gëdd gu toll ne yebal ci moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, kaafatan day tekki mboole seen ñëpp ñëpp, waaye tamit kaafatan day jóg, day tekki luy défendre, luy fekk nit ñi, luy fekk nit ñi di leen protéger ba duñ tàbbi ci lu bon, te lu bon du dal ci seen kaw.
Ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kii mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu Yàlla yónni ni ñu topp leen ko ba pare Yàlla tegal ñu ci nag wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj. Lu diis rek bokku ci, lu leen të rek bokku ci, lu leen të bokku ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni lu ma leen sant def leen ci la ngeen man, bu ma teree nag ngeen bàyyi. Mu nekk rasulul rahmati, rasulul inaayati, rasulul insaniyati. Kooku mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañ dëgmal nag bisub ganeb àddunaam.
Waaw kay, jërëjëf Baye Xaali, xanaa di am mbégte bu baax a baax ci tontu yi nga xam ni tënkal nga ñu kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sukkandiku ko ci téere borom bi nga xamante ni moom suñ borom bàyyiwu ci dara, waaye lépp lu cay nekk itam waxe suñ borom la, muy alquran. Waaye ni nga ko indee ci noonu nga ko mënoon a indee ci téere yi jiitu, ànd ak ni alquran doy nañu sëkk. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax, xam naa xol yi tàmbali naa tooy ci ni nga xamle yonent bi alayhi salaatu salaam, ànd ak loolu lépp da nga ko tënk. Kon bala ñuy ñun dugg ci waxtaan wi ci gàttal, kon mooy jullit ñi dañuy fàttaliku bés bi yonent bi alayhi salaatu salaam gane jamono, muy 12 ci weer Rabiul Awwal. Baye Xaali, bis boobu yan xew-xew la mag ñi tënk ne xewoon na ci bis boobu ci ay kéemtaan? Yan xew-xew moo présenté woon avant bis bi ñëw? Yan junju, yan irhaas moo amoon luy wane ni rek am na ku màgg kuy bëgg a ñëw di alayhi salaatu salaam? Ak bis boobu yan xew-xew nga nu mën a tënkal yoo xam ne xewoon na ci, ñu doog cee teg yi ci war a topp incha allah, muy lii ñu bind ci affiche bi.
Waaw Serigne Fallou, bis boobu bis la boo xamante ne bi bu si yàgg séentu la, di ko xaar ak di ko waajal. Te loolu yonent yi ci seen bopp yi ko jiitu, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki Yàlla mujj yónni, waaye mboolem yonent yi ko jiitu woon yépp dañ doon yëgle ak dikkam te di ko bégal ñañ koy yëgal, di leen ci bégal. Ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qawmaha bika al anbiyaa'u. Amul benn jamono bu jiitu ci yonent yi la fi jiitu woon, amul benn yonent bu dikk lu dul ba muy waaj a génn àdduna bégal na ay gaayam ci ni yow Muhammad yaa ngi ci yoon di ñëw. Firnde ji mooy yonent Yàlla càllale gi ñu def la ko tàmbalee ci yonent Yàlla Nuux wala ci Aadama sax, jaar ci Nuux di dikk di dikk di dikk di dikk ba ci Isa mi nga xam ne bi mu fi jógee gannaawam la yonent bi ñëw. Isa moomu dafa wax: yaa bani israila, yéen banu Israil, inni rasulullahi ilaykum, man maay ndawal Yàlla lim yebal ci yéen, musaddiqan lima bayna yadayya, ngir ma dëggal li ma fi fekk mu jiitu ma fi, mina tawreeti, ci téere bi Yàlla joxoon Muuse, wa mubashiran, ak di leen bégal, bi rasulin, ci ndaw loo xam ne yonent boo xam ne yaati mi ngi dikk, min baadi, sama gannaaw, ismuhu, turwa, Ahmadu, mooy Ahmad. Kon lii junj la ci loo xam ne bëgguma la caa jiitu, waaye dina ñëw. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw maandu te gim nekk, Yàlla def ko muy ku maandu. Waxtu wi mu juddoo kenn du ko jàppe ci guddi gi, kenn du ko jàppe ci bëccëg bi, waaye fi ñu digaloo ñu moom guddi gi ak bëccëg bi, te mooy bi njël gi demee ba nga xam léegi suba war a dugg si, léegi bis bi jeex, bis bi ci topp war a cee tàmbalee, diggante boobu lu juddoo. Mu nekk guddi gu sedd. Bi mu juddoo tamit bokk na ci li nga xam ni ay nooni Yàlla daj nañ ko, mooy bis boobu Iblis wonk na wonk gu metti, mel ne kuñ dem ràbb ci digg ginnaaw. Wonk na wonk gu metti ndax yëg na ni lam doon korkoral ci bëgg a gën a sànk nit ñi, bis ni ki tey jóge na fi. Yonente yi bi mu juddoo dafa fekk ay jigéen ñu tedd ñu bokk ci xurul ayn ak ñoo xamante ni bii ay jigéen ñu am daraja ju rëy la, rëy la fa Yàlla, fekke si nañ juddu gi. Ba mu juddoot malaaka yi dañ koo jël dem ak moom ab diir, kenn xamut fu mu nekk.
Ñu wër ak moom àdduna si, nga xam ne mën nañ ni egsi na Sénégal. Te it egsi gum egsi ba Sénégal, ndax dañ ko aqtaarul ard la ñu wër ak moom fépp. Nga xam ni Sénégal, xam nga Yàlla nit ñi ci nit ñi la yónni yonent bi, nit ñi ci kaw suuf si lañ dëkk, jinne yi ci lañ gaa, waaye nit ñi ci kaw suuf si lañ dëkk. Te boo xoolee Sénégal fi mu placé, daa mel ne ci soowu jant. Boo ñëmee soowu, boo demoon ba yegg Ndakaaru bëgg a jublu soowu màkk nag, bëgg a demaat ci benn dëkk, mën naa am da nga xaw a sori tuuti, ndegam da nga gisub dëkk. Nga xam ni Sénégal da ngay egsi wàññiku, maanaam rëdd wi fi ñëwoon da ngay rëddaat weneen rëdd wu dellu. Moo tax ku dul Makka ñoo lay ëppale, ku dul ardu Xijaaz, Sénégal mën na laa ëppale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ay buuri àdduna yu yàgg a falu, yàgg a toppatoo mbiri àdduna. Bis bi yonent bi juddoo dañoo amul jaaxle gu rëy lool, ndaxte am na buur boo xam ni ca buuri Perse yi, fi nga xam ne mooy Iran ci jamono jii léegi wala Irak, nga xam ni ñoom musuñoo jaar ci nooteel, ñoo yàgg am doole, tabaxoon seeni iwaan, tabax yu yéeme. Waaye bi yonent bi juddoo, tabax bi am na ci ay balcon yu bari yoo xam dafa màbb, te tabax bu dëgër boo xam dafa am entretien bu wóor, waaye dafa jékki-jékki màbb. Am na nit ñoo xam dañ doon jaamu safara, taal ko ay at lu mat 1000 at yoo xam ne moom wóor na ni safara yi moom fayu fi. Heure bu nekk ñi ngi teg li koy xamb ak ñi koy xamb. Bi yonent bi juddoo, safara wa daa faya faya fay ba ña ko doon taal bañ fa dikkee, bu ñu leen noon fii ndoxo fi ñiise léegi duñ ko weddi. Am ñoo xam dañ doon jaamu ak dex, bi yonent bi juddoo dex ga dafa ñiis ñiis ba bu ñu leen noon fii ab sébbu lañ fi taale woon duñ ko weddi. Loolu moo bokk na ci li dal ñi nga xam ne ànduñu ak moom. Ñi nga xam dañu ànd ak moom dañoo nekk ci mbégte mu neex moo xam ni guddi googu ba ci suba gi till bu dajeeg bëy jàmm ak salaam la ñuy seq. Heure boobu jiit du ci fett kenn, jaan du ci matt kenn, gaynde du ci dàq kenn, till du fàdd dara. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw rahmatan lil alamin. Ci bis boobu la Yàlla feeñale xaat ni ab jaama ngi nii pour moom, di sang pour ñun, boo xamante ni bii suñu léppi tey ak ëllëg ci moom lay baaxe. Firnde ji mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy gane àdduna, fekk na way juróom wu góor di Sayyidina Abdallah génn na àdduna. Fekk na booba Sayyidina Muhammad juddoogul, kon yaayam mi ngi nekk jigéeni wérul comme niñ ko baaxoo waxe. Te su ma amoon lu gën a yaru jigéeni wérul moom laay wax, ndaxte ki wax ji jëm ci moom. Su ma ko jàddee rek damaa amul lu ko gën a yaru, wala damaa bëgg mu leer ñi may déglu. Waaye bu dul loolu, bu ma bëggoon a wax ci sama baay bi ma jur, danaa moytandiku yenn ti kalimaat yi sama kemt lay kattan, te yonent bi nag moo gën. Sayyidatuna Amina, si suñu Abdallah way jur yonent bu góor génn àdduna bàyyi ko fi ab diir. Am na ku ngeen xam yéen ñëpp ñu koy Abu Lahab. Abu Lahab moom yi moo doon toppatoo Sayyidatuna Amina gannaaw bu Abdoulaye faatoo, ndax Abdoulaye rakkam la, ñoo bokk benn baay. Am na sax ñu ne ñoo bokk ndey ak baay. Abdoulaye faatu bàyyi fi soxna su tollu diggante, Abu Lahab di ko toppatoo comme nit daal ni muy def ak nit. Waxtu wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna, fekk na Abu Lahab dafa teel a génn doxi ay soxla. Waaye Abu Lahab mi ngi amoon ab jaamam bu jigéen. Jaam bu jigéen bi xamoon na ni Abu Lahab mii ku am itte la, ku am yëg la, ku amuk toppatoo la ci Sayyidatuna Amina. Moo tax jaam bi bi mu yëgee ni Sayyidatuna Amina mucc na, am na gone, li mu njëkk xalaat moom jaam bi mooy na ko dem yëgali Abu Lahab ngir woyefal boppam, ubbi boppam, ak tamit dugal ci mbégte ci xolam. Ba mu dikkee fekk ko ci néeg bi, daf ko topp di wër ci dëkk bi ba fekk ko fa mu nekk. Abu Lahab ni ko looy wut si? Mu ne ko dara, dama la doon yëgal ni Amina sa soxna sa rakk sa, Yàlla may na ko jàmm, am na doom ju góor. Abu Lahab da caa kontaan ba goreel ca Suwaybatu ngir yëgle gi rek. Nga gis ni kon ñi féeteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Gis nga li ñu commencé di jariñu ci moom. Waaye tamit ñi contre Yàlla moom it gis nga li ñu commencé di ci loru. Ay xew-xew la yu baree bari yoo xamante ni bii xam naa duma ci jël temps bu bari ngir ni ñëpp xam nañ ko. Maa ngi bëgg a jël temps bi dëgg-dëgg ak leeral bi suñ demee nag ba egsi ci lan moo ñu war ci sang bii ñu war koo def ci lépp lu aju ci moom. Foofu bu ñu demee ba àgg fa ci laa gën a bëgg a yaatale. Kon nag maa ngi arrêté audio bu foofu, ñu dugg ci bi ci topp.
Jërëjëf Baye Xaali, xam naa fi ñuy toll léeg-léeg réseau bi day xaw a daw ndax dañoo nekk ci aw yoon. Xam naa boo amee bruit itam maa ngi koy jéglu bu baax a baax, waaye fas yéene rek émission bi bañoon a am, bañoon a ñàkk am moo tax ñuy góorgóorlu, waaye mel na ni lee ñu egg ci incha allah. Laaj bi ñuy toftal ci laaj yi nga xam ne dugal nañ ko léegi, donte tax teewloo guñ ko, mooy ndax sharia nag luy tegtale ni bis bi yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw jamono mënees na ko màggal am na, ndax sharia loolu lu mu nangu la? Loolu bëgg nañ nga indi ñu ci ay leeral, ndax mel na ni am na yeneen mbooloo yoo xamante ni gis nañ ni bisub gàmmukat kenn du ci def dara, ni fi ni ki ay kàddu jib na fan yi, waaye am na ñoo xam naka jekkit dañ koy sikk di ko tudde biddaa ak yeneen, ba gis nañ sax kenn ci ñoom wax ni lañ cey togg sax kenn waru koo jëfandikoo. Kon ci ëpp tënk alayhi salaatu salaam, ndax bisam bii nag di ko fàttaliku ci anam gii ñu koy defee ci alamul islaam, ndax lu sariya lungu la, ndax lu sariya jàpp la wala déet?
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Fallou Sylla, maa ngi jégglu ndax fi may defee waxtaan wi dafa sës ci jàkkay daara ji, te biñ julleegee nii ba pare xale yi dañuy def burda, moo tax du ñàkk ay yennati bur yu am ci, waaye nag lépp gënul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee nag ci ndax sharia tudd na fenn màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom dañ naan aha kay, sharia wax na ko ci waxin woo xamante ni bii ñàkk koo xam sax day tegtale xel mu gàtt. Am maa bañ koo def wala di ko sikkal, loolu moom leneen lay tegtale. Ndaxte danga may seetal koo xam ni ci wàllu juddu rek, te mooy dikk gën a àdduna, yonent Yàlla Isa mu bokk ci yonent yi mag yi ulul azmi, bim ñuy tënkal di tënkal ñi ko Yàlla yónni woon yónnentam lan ak lan la, ñaari yëf: dëggal ni yonent Yàlla Muusa téere bi Yàlla wàcce woon ci moom dëgg la, ak bégle ni yonent Yàlla Muhammad mi ngi ñëw. Ki ñuy bégal ni la diwa ngi dikk, dikkagut, ñu la cay bégal, bu dikkee noo war a def? Léegi kuy xalaat naan kooku dañoo war a bég ci dikkam wala waruñu cee bég, loolu doy na gàcce, doy na gàtt xel, doy na jëroo déglu, jëroo tontu. Wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmadu. Bi mu juddoo ci Makka, mbég ma fa amoon gis nga ko. Bi ñuy jël bi jigéeni dëkki kaw yi wëroon Makka dee wër di wut kenn ku nekkoon nàmpal yóbbu ko sa kër, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka ko Yàlla tombeel mu daj ci moom muy alxalimatu saadiya. Xalima ba muy ñëw Makka pour di wut ba xam dana am kum yóbbu nàmpal comme déet, yéen ñëpp xam ngeen ni daaba jam waroon day jógo ka daanu, yooy lool, woñ su lool. Xataa xalima sax yorul woon ci ay gànjare ki sër loo xam ni ko gis jàpp ni kii bàyyi na alal këram. Bariwaa na fu mu romb di fa wut gone gum nàmpal, waaye bu ñu xoolee xaalaam dañ naan kii ku ko jox sa doom it loo ko fayee du ci nàmpal doom ji, waaye da koy dunde ndax kii yorut dara. Yàlla dogal Seydina Muhammad tamit ay maamam ak i waajuram yoruñu ci alal luñ mën a taamoo ca ña nga xam ni ay ñu kalaas yu kawee. Bañ demee ba Amina des fi ku amut kum nàmpal, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam des fi ku amut ko nàmpal, Yàlla boole leen ci noonu.
Xalima ba mu ko tegee ci waruwaay wa di ñibbi, waruwaay wi dab na yu bari ñu ko jiitu woon, duble leen, roppi leen dem. Bañ eggee ci kër ga, mbégte mañ fa am ba egg ci jur gu màggatoon nga xam ne joteetuñ sax saawa ga, dootuñu wët, ñoo njëkk a am meew mu bari bañ jaaxle ci. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke ba topp ko ba sàmm si nga xam ne ñoo dëkkoon ci dëkk bi Xalima nekk, sàmm yu ci bari daan nañ jàppanteeg borom jur, ñu ci bari daan nañ jàppanteeg ke leen di sàmmal, naan ko yow sa sàmm baaxul, waa kër Xalima fa ñuy sàmme ji moo baax, ndax ñoom seenu jur day suur, bu ñuy jox si meew mi day bari, te yéen seen jur gi dañuy loof. Sàmm sa dañuy laay ba sonn, ñee naan leen da ngeen a yóbbuwul jur gi fa waa kër Xalima yóbbu. Fekk na waa kër Xalima barkeb Seydina Muhammad moo feeñ, mu nekk mbégte mu rëy. Aywa, ba noppeet boo ñëwee ci alquran, Seydina Abdullah Ibn Abbas firil nañu lu bokk ci benn laaya, te mooy qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayru mimma yajmaun. Qul, waxal yow Muhammad, bi fadlillahi, ci ngëneel lu ma Yàlla defal. Ñu ni fadlullahi, Seydina Abdullah Ibn Abbas nee na mooy xam-xam. Bi fadlillahi, ci xam-xam, wa bi rahmatihi, rahma jooju Seydina Abdullah Ibn Abbas nee na mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla dani bi fadlillahi, ci ngëneelal Yàlla, te mooy xam-xam bu mu leen defal, wa bi rahmatihi, ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu leen yónnee, fa bi dalika, ci yooyi, fal yafraxu, nañu ci bég, nañu ci bég. Huwa, bég ci, xayrun, moo gën, mi maa yajmaun, ci lépp lu ñuy mënti dajale. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka ba war faa gàddaay jëm si Madina, ba mu egsee, yow xam nga, man xam naa, julli ñëpp xam nañ ni keroog mbégte mu rëy lañ ko teertoo, mbégte mu rëy. Talaa al badru alayna. Wahaabi yi nag ñu ngi koy weddee ko def yow, waaye waa Quraysh, waa Madina moom, lansaar yi bég lool la ñu def, bég lool. Ba noppet dañ ko màggal bu baax. Abu Ayub al Ansaar yi moom la yonent bi dalal ci këram. Fekk moom bi mu egsee dañoo daal di bëgg a xëcc giléem gi yóbbu ko barab, mun leen baleen ko, giléem gi Yàlla sant na ko fu mu yës rek foofa mooy sama dalukaay. Giléem gi di wër di wër ba sës ba yës foofee jàkkaam ja nekk sallallahu alayhi wa sallam tey ca Madina. Yonent bi ni haahuna al manzilu insha allah. Naka la wàcc? Waaye nag gannaaw fu ñuy doog a wàcc la dara nekk gu fa. Naka la wàcc giléem gi, Abu Ayyub al Ansaar yi daal di tekki raxla gi ak bagage yi gaaw yóbbu këram. Këram ab étage yu dénk la woon. Mu dikk bëgg a jàll ak yonent bi ci étage bi, këru suuf gi moom mu dëkk kooku njabootam. Yonent bi ne ko man këru suuf gi lay jël. Abu Ayyub wax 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 wax, yonent bi ne ko këru suuf gi lay jël. Abu Ayyub ne ko nan laay nekkee ci kaw ngay nekk ci suuf? Yonent bi ne ko ci këru suuf gi lay jël. Xam nga Abu Ayyub nu mu mujj def? Nu mu mujj def mooy def ay pexe. Pexe mi mooy am na njaq su nekk ca kaw muñ def ndox, mu bàyyi ba ñëpp toog, mu des as ndox su tuuti, mu fexe ba mu tuuru ca kaw senn ba rogalaat ba egsi fi yonent bi toog. Mu dikk nag ni ko nag sang bi lii moom du ma nangu mukk nag suñ ndox mi di tuuru di ñëw ci sa kaw, te kat ndox ma moo ko tuur. Ca la naxanteeg yonent bi ba yóbbu ko ci kaw. Loolu du màggal, màggal gu rëy sax. Su ko defee wahaabi yuun yi ak jullit ñi dañoo séddoo yóbbal. Wahaabi yi seen yoon da caa bokk, dañ leen di tere ay dajaloo yu jullit di daje. Dafa bokk ci yoon wahaabi yi, dañuy aaye seen kilifa gi leen sosol yoon, dafa leen a tere nawaafilul xayri bu leen ci xóot, ay ijtimaat yu bareet ci mbooloom jullit bu leen ko nangu. Moo tax wahaabi yi lépp lu jëm ci nawaafilul xayri ni ki ay azkar wala xeeti naafila yooyu def, day ñëw naan la biddaa la, Yàlla diglewu ko, yonent bi diglewu ko. Naka noonu tamit ak daje, Ak daje te màggal moom bu amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw ak daje lay mën a doon. Loolu yi maa ngi jégalu, audio bi gudd na ba ëpp, daf maa rëcc. Loolu yi maanaam ñoom seen kilifa daf leen a tere woon ay daje, te loolu ku jàng muzakkiratu Mister Hamfar da nga ko ca fekk. Ba tax na ci ñoom danañ tere nit ki loo xam ni xamuñu fuñ ko teg, danañ mere nit ki te fekk xamuñu luñ joteeg moom, comme ni ñuy soppee nit ki te fekk duñ xam luñ joteeg moom. Ñoom wahabi yu ni. Amma màggal yonent bi moom alquran tudd na ko, wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Waaye alquran tuddaat na ko, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun, ak yeneen i ayat yu baree baree bari ak ahadis yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee jóge Màkka ñëw Madina, da leen a fekk ñuy màggal bisub Ashura, te nañ ko doon màggale ñoom yahudi dañ ko daan woor. Mu laajte lu ñuy màggal nii ak di ko woor, ñu ni ko bis bii mooy bis bi nga xam ne ci la Yàlla mayoon yonent Yàlla Muusa ndam ci yahud yi. Bu ko defee nag yahud yi ci banu Israël, yahud yi ne ko gëm nag ni Muusa lañ fi nekkal, ñoom ñuy woor bis bi pour màggal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa, muy woor bis ba, moom yonent bi di woor bis ba. Te dégg na ñu ni yawmun tu'azzimuhu al-yahuudu. Mu laajte lu tax, ñu ni ko ndaxte ci léegi Yàlla may woon Muusa ndam. Yonent bi ni ñoom gënuñu maa yey ci Muusa, man sax maa ngi ci gën a yey, jël bis ba di ko woor. Bu ca dollee nag di woor bisub altine, ñu ne ko loo ci jublu, mu ni ci laa judd, mu ngi màggal bisub altine. Yonent bi màggal na bisub juddoom ci nii ma la ko waxe, puisque fekk na ñuy woor ab bis te bokkuñu ci diine ji. Mu laajte bañ ko waxee, mu ni ñooñu ki ñu fonk ba tax ñuy woor, maa leen gën a yey ca kooko, kon man danaa di woor bis bi. Kon woor bis pour màggale ko la ci jublu, altineem jeet màggal bisam bi la ci jublu, sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee foofa nag fala barkeb yonent bi bàbbikoo nag, daal di nag rëgët wut si fépp fu jullit nekk. Te nag bu boobaa Sénégal day cëru bu baax, ndaxte Sénégal bi fi diine tàbbee, am na ñu ni booba bi diine dugg ci, bi lislaam di dugg ci biir Sénégal, am na ci nettalikati histoire yi ñu ni booba yonent bi gàddaayagul sallallahu alayhi wa sallam, ma nga Màkka. Ñim njëkk a yebal ñu jóge woon Màkka doon gàddaay si jëw Éthiopie, ñooñu ñoo fa dajeeg ay jëgg yu yor ay giléem di jënd ay dund di topp réew ak réew di jaay. Jëgg yooyu ñoo fa gis ay saxaaba, tuub ci ñoom, xam ci ñoom diine, we damaaleeg diine jooju. Ci jamono jooju lañ agsi ba Sénégal dugal ko fi. Moo tax boo duggee ci luxatul Qur'an, alquran ci boppam, boo ci duggee li nga ciy fekk ci ay baat yoo xam ne na mu koy waxee noonu la ko wolof di waxee, da nga fekk muy lu bari lool ba ku yéemu mën na laa yéem.
Ok, jërëjëf Baye Xaali ci leeral yu am solo yi. Xam naa man sax du ma commentaire ngir njëkkante ak waxtu wi. Tey wax dëgg Yàlla tontu yi leer na ba jarul ñu di ci dolli leneen. Xam naa laaj bi ci topp mooy fii ci Sénégal nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla dañoo dimbali ay mag yoo xam ne dañoo nàmpatal nit ñi ci bëgg Yonent bi alayhi salaatu salaam, muy feeñ ci seeni tur, ci seeni jëf buñ ko tuddee, waaye ak roy sunnaam. Bis bi ñu jublu itam noonu, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale ñu ay mag yoo xamante ni dañuy fàttaliku bu baax a baax alayhi salaatu wasalaam. Waaye ci biir loolu itam, wax dëgg Yàlla, ñu am mag moo xamante ni ku ràññu ko la ci loolu, nga xam ne heure buñ tuddee gàmmu rek xel dem ci moom, Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, nekk koo xamante ni topp na siira Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàngale ko bawul dara ca ba mu ganee jamono ba bañ koy rob, ñi ko doon rob ak nañ ko robe, radiyallahu taala anhu. Waaye itam bis bi mu di ko fàttali bu baax a baax a baax a baax, di ko dundal ba fii ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, saa bu ñu tuddee gàmmo Xel dem ci alayhi salaatu, xel dem ci Cheikh Sidi Hadji Malick, waaye dem ci Tiwaawoon. Kon moom Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ni mu doon maanaam wàccuwaay wi mu joxoon gàmmo, doxalin wi mu joxoon gàmmo ak mawqifam ci wàllu gàmmo, loolu bëgg nañ nga defal ñu ci ay leeral yoo xamante ni naam nit ñi xam nañ ci, waaye buñ fi jógee moom nit ñi dañ gën a xam te kenn dootul laajati incha allah. Yal nañ ko Yàlla fayal, mu représenté mag ñëpp buñ ko waxee incha allah, donte bu ñu waxee mag ñi ëllëg itam danañ ko représenté moom.
Waaw, su ko defee boo demee ci langu wolof bi nga xam ne moo gën a yaatu ci réew mi, li ci dikk ci ay baat yoo xam ne ci Alquran lañ ko jëlee. Jëlal Allah, Yàlla, ajjana, malaaka, jaww, kaaba, qubba, kaas, nga xam ni boo ko toppee damay bañ mu gudd, waaye am na fuñ ko doon dajale ba am ci lu ëpp 70 kalima, 74 yoo xam ni mi ngi ci biir làkk wolof, te baat boo ci yëkkati ku jàng alquran dana xam ni baat bi mi ngi ci alquran. Muy tegtale yàgg gu lislaam yàgg ci Sénégal, waaye noonu la meloon ci gàmm. Gàmm noonu la meloon. Xëy na façon taxawe liin wi, puisque bu ñu seetee al ixtifaal biñ ko tudde, al ixtifaal giñ ko tudde, soo ci delloo ixtifaal lu muy tekki mooy ak dajaloo, ak dajaloo ak ittewoo. Boo demee ci lugal arabiya, alxaflu mooy alqawm, am mbooloo, ixtafalu mooy ijtamaau. Léegi dajaloo, lu ñu dajale màggal juddug guddig juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu munta ñàkk a doon lu cosaanu ci asharia al islamiya. Te kilifa diine yi, boroom xam-xam yu mag yi, dañ ci mën di indi léeg-léeg ay tegtal yu baree baree bari. Indil naa la ci alquran fu Yàlla waxee: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayru mimma yajmaun. Muy benn. Danaa la indil tamit dhalika wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Ci suratul xajji, sa boroom Yàlla subhanahu wa taala mu ni màggal yiy wane ne Yàlla ko am la, yiy wane ne Yàlla ko am la, nga dem di màggal yooya, loolu ak ragal Yàlla dong ko mën a def ci xol. Te ku ne xam na ni sikk sàkk amul ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem ñi xamle Yàlla ak di wane ay màndarga yu dëgëral xam-xam boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu wér moo ci gën a foor, gën cee rëy daraja. Kon nag luñ màggali kon ci loo xam ne day tegtale ni Yàlla ko am la, te buñ ko màggaloon dañ cey jëlee ak ragal Yàlla, su ñëwee ci yonent bi fa la gën a yeye, fa la gën a jaadoo. Léegi beneen ni ngi noonu, ku demee ni kii Jalaaluddin As-Sayuti ci téeram boobu mu tudde Alxaawi lil Fatawi, nee na cosaanu màggal yonent bi, te màggal gi lim ci jublu mooy dajaloo gu nit ñi di dajaloo, jàng lañ mën a jàng ci alquran, nettali luñ mën a nettali ci ay xew-xew moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay xibaaram. Mu ni loolu day wax dëgg Yàlla boole ca feeñal seen mbégte ci moom, nee na loolu de wax dëgg Yàlla lu cosaanu la ci diine ji. Am na ku ñuy wax Abu Usaama. Abu Usaama boroom xam-xam bu mag la, te doy na tegtal ci bari xam-xamam. Moom ci sëriñ yi jàngal Jalaalu, sëriñ si jàngal al imam an-Nawawi. Al imam an-Nawawi mi ngeen xam, Sëriñ si ko jàngal, Abu Saama mi ca la bokk. Waa kay, Abu Saama nga xam ni ab Shafii la, bokk na ci ñi nga xamante ni bi ñoo jàngal al imaamu Nawawi ma nga xam. Kooku am na benn téere boo xam ni daf ko bind pour tere biddaa ak xew-xew yu bees yi ci diine. Mu ni nag biddaa yi ñuy tere day gàmmu bokku ci. Mu ni gàmmu mi ngi bokk ci yi gën a rafet ñu sos ko ci suñ jamono ji, di ko def ci bis bi nga xamante ne bii moo tombeek bisub juddug yonent bi, te lañ cay def mooy ay sarxe ak ay jëf yu rafet ak wane taar, sol lu rafet, wane mbégte. Mu ni lii waxuma la sax li ci nekk ci defal njekk way néew ji doole yi, waaye day wane nit yow ku bëgg yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam, te it yaa ngi koy màggal ci sab xol, sant ko Yàlla ci lim la defal, lim la defal. Mu ni loolu wax dëgg Yàlla lu ñu sos la, waaye lu rafet a rafet la. Mu indi ci ay adilla yu bari moom tamit, moom Abu Saama moom yi indi na ci ay adilla yu baree bari pour fedd li màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moo nekkat soo demee ba ci Ibnu Taymiya, ba ci Ibnu Taymiya laa wax, rasul wahabiya wa raisuha, nee na màggal bisub juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dëkkoo ko di ko def at mu ne, def ko mawsim, mawsim ci boppam la jëfandikoo. Mu ni nit dana ko def am ci yool bu rëy rëy, pay gu rëy bu ko Yàlla di fay ngir lu mu màggal ak lu mu teral yoon, lu mu jublu màggal yonent bi ak lu mu ko terale. Ah, bu loolu amee nag dañuy daal di gis ni ñun am nañ yoon wu leer suñuy sëriñ al imaamu Nawawi, al imaam Ibnu Hajar al Asqalaani, Jalaluddin as-Sayuti ak ñeneen ak ñeneen ñu dul ñoom, ñoom ñëpp dañoo wax ne gàmmu bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jaadu la, lu rafetlu la. Léegi bu ñu ñëwee wàcc si ci suñu kilifay diine yi, boo jaaree Tiwaawan ca maam Alxaaji Maalik Si ni ko loo xam ci gàmmu, nan lañ ciy def, danaan ñu alaa azimu laylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu. Dama ni màggal leen juddug guddig juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te na ngeen ci jubloo sàkku tuyaaba, te moytandiku cee def loo xam ne da leen di yóbbe ay bàkkaar. Nga jàll Tuuba laaj maam Cheikh Ahmadul Xadim radiallahu anhu loo ñuy digal ci màggal guddig yonent bi, ñu def ak ñu bañ a def. Mu ni déglu leen, taazimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati. Màggal ko te dëppale ko sunnaam te bañ caa def, te mooy bañ caa def lenn lu wuuteeg lam digle, loolu mooy buum gi ñuy wommat kondam kondam ba tàbbi àjjana. Su ko defee loolu doy na, loolu doy na sëkk. Gisuñu ñun leneen loo xamante ne bii féete na kaw lii, ndaxte ñun su fekkoon jànguñu woon dara, xamuñu dara, waaye xam nañ Serigne Touba ak Alaaji Maalik Si radiyallahu anhuma. Bañ leen xamee ñoom ñu wax ñu lii ci gàmmu, day daal di doy ñu di ko def. Waxuma laa nag ba ñu Yàlla saraxee ci mbaaxam ak ci teeteeg mag ñu baax ñooñu, bañ mën a ubbi téere xam ca dara, ñu ubbi alquran gis ca ni gàmmu munta ñàkk, ubbi xadis gis ni gàmmu munta ñàkk, ubbi téere siyar yi gis ni gàmmu munta ñàkk. Su ko defee daal nañ ñu ca fekk rek. Ñoom wahabi yu dañ leen a tere gàmm, dajaloo sax lañ leen tere mutlaqan, ñun ñu digal ñu ko. Ñoom bu ñu ëpp fulla, bu ñu ëpp fulla, bu ñàkk fayda. La ñuy dabu ci bànneex, la ñuy dabu ci bànneexu Mister Hamfar, ñun loolu la ñuy dabu ci bànneexu Serigne Touba ak El Hadj Malick. Ah, jërëjëf Serigne Fallou.
Léegi suñ maam Alxaaji Malick Si radiyallahu anhu ci réewum Sénégal ñi fi njëkk a organisé gàmm, bu ci njëkkulit ci ñu ko fi njëkk a organisé la bokk. Gàmm gi mu njëkk a def mook suñu maam Alxaaji Rawaxaan Ngom ca Paal, dañoo julli gee ba pare daal di jël kaamilu alquran bi, maam Alxaaji Malick Si jël xaaju kaw bi, maam Rawaan jël xaaju suuf bi, ñuy jàng di jàng di jàng di jàng ba fajar di xar lañ eggale kaamil bi. Loolu mooy gàmm gu njëkk ga. Léegi nag tatawur di ci am ak yokk di ci am, mujj mu nekk daje boo xam ni dajeb jullit ñi la pour seen diine. Dajeb jullit ñi la pour seen diine mooy lan? Mooy jullit ñu bari dañu daan jàng si Tiwaawoon, te nag toog fa dëkk fa dàkk munta am, munta nekk, ndax ñu ngi soxlaa dem seen dëkk. Su ko defee occasion gàmm gi, buñ ñëwee dem ci seeni sëriñ, dem ca ñañ nekkaloon, kenn ku ci ne ñu lay fàttali la nga fi doon jàng, ku indi ay laaj yi diine ñu tontu la ko, ñu fi gisante tamit waxtaan seen wàllu diine, mu nekk ay géew yi géew, ay dali dala dali dal yu bare bare bari. Ñun am nañ suñu maam joo xam ni Njaamur la daan jóge, yóbbaale seen xéewal yi ñu war a xéewloo ci gàmm gi ba ci mat. Suñ demee ñu dalal leen ci ndigalul Sëriñ Babacar Sy ci kër nga xam ne li ñu war a dund ñoo ko fa yóbbu. Kon lu ñuy wut si muy gisanteeg sëñ Babacar, mu fàttali leen seen wàllu diine, fàttali leen seen wàllu mbokk, fàttali leen seen wàllu tariqa. Bu ko defee nag fóore yi nga xam ne ñoo dëkkoon ci réew mi te soriyanto, ñu mën di gisante, di weccu ay xam-xam, di weccu ay doxalin yu baree baree bari. Su ko defee nag buñ demee nag ba bis ba ca guddi ga, ñoom ñëpp ñu ànd daje ji ca jàkka ja, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen fi tax a daje, waxtaane siiraam. Lii ñuy wax burda, Cheikh Mouhamadul Busayri ca Égypte taalif ko ngir soxla sum amoon ci Yàlla, soxla sa xaw koo jafe, moom taalif burda, Yàlla saafara soxla si. Yàlla dogal mu yem ci fukki bunt rek. Maam Alxaaji Malick Si ci farlu teem ak xalaatam bu rafet ak tawfiq bu ko Yàlla defal, moo gis ni burda 10 bunt la, gis ni weeru rabi wii nga xam ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, ak wuute am na ci ban bis la exactement. Am na ñu ni bis bu njëkk bi ci la judd ci boroom xam-xami siira yi, am ñu ni déedéet bisu ñaareel ba la judd, am ñu ni bu ñetteel bi la ci kuréel yi boroom xam-xami siira yi, nettalikat yi nga xam ñoo nettali xew-xew yi. Am ñu ni ñeenteel ba la, am ñu ni juróomeel ba la, am ñu ni juróom-benneel ba, ba dem ba 10. Waaye 11 nag amul menn mbooloo mu tudd ni bis boobu ci la yonent bi judd. Waaye daal li ko tàmbalee ci 1 ba 10 ak 12, moom benn bu ci ne am mbooloo tudd nañ ko. 12 nag mbooloo mi gën a wér ay wax te ëpp moom lañ jàpp. Maam Alxaaji Maalik Si ni leen pour dajale aw yiw, burda ngi nii, yonent bi rek lay tagg sallallahu alayhi wa sallam. 10 bunt la, 10 fan yu njëkk yi benn bu ne am na ñu ni moom la. Ñun bis bu ne nañ ci way burda, nañ ci way ab bunt ci burda, jàpp ko muy suñu gàmm, suñu màggal yonent bi. Su Yàlla dogalee ñi ni woon première la ñoo li ñu wax moom la, kon ñun am nañ ko, ndax ca première ba def nañ burda. Bu fekkee du première bi deuxième bi la, ba tey am nañ gàmm ndax def nañ deuxième bi, tagg nañ yonent bi. Buñ nekkat du deuxième bi waaye troisième bi la, naka noonu ba dixième, onzième bi nga xam ne nag kenn tudd ko, ñu dallu noppalu. Su 12 jotee bi nga xam ne ñi ëpp moom la ñu wax, ñu def ci li ëpp ci xew yiñ ci war a def, te nag dara du ci génn topp Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal mooy li ma ci teewlu. Yu bari yaatu na ci, waaye lii mooy li ma ci jàpp, te xam naa ni des na ci mën a jàpp ba beneen yoon incha allah. Pour ziyaadatu faida ak tamit Di lëngal wàllu yàgg gu lislaam yàgg ci Sénégal, teel gu mu teel a tàbbi ci réew mi. Dama bëgg, maa ngi xaarandi sama sëriñ, Sëriñ Fàllu Silla, waaye ci kaw loolu dama bëgg a tudd yennati baat yoo xam ni jóge na ci alquran dugg ci biir làngu wolof. Man ma mën cee tudd ad dunya, al axira. Léegi damay tudd ni ko alquran tudde, yow na nga déglu ni ko wolof di waxe. Al jinnu, al jawwu, allahu, al xalifatu, al malaikatu, al arshu, al jannatu. Sitru moom ñëwul ci alquran, waaye sitru dafa ñëw ci arab, ñëw ci wolof. Al zakatu, al kaasu, al subxu, al fajru, al shaytaanu, sakaraatul mawti, at taxiiru. Taxiiru ñu amul ci alquran, waaye wolof ni mu koy waxee, maa ngi taaxeerlu. Al imam, al miraas, al fawtu, al fawtu mooy faat, al jihaadu, al xalaalu, al xaraamu, al saxaabatu, al shughlu, al qiblatu, al qalamu, al lawxu, al halaaku, al wafaatu, al dikru, al quraanu, al tahajji. Yenn baat yi nag da ngeen ma koy baal, mu mel ne at tahajji ak yooyu. Alsamaau, alsunnatu, albahimatu, alsiraatu, alfatixatu, aliqaamatu, altakbiru, altasbixu, taslim, alrukuu, alsujud, alnaafila, alburaaq, alxajj, alumra, al aaya, alxisaab, alsaa, yowm alqiyaama, xuurul ayn, alkursiyu, albarakatu, alfitnatu, alxamiisu, aljumuatu, alithnayni, althulaathaau, alarbaau, althumun, alrubu, alxurmatu, almusibatu, alfaridatu, alkaabatu, alkawthar, albidaatu, alaybu, alqubbatu, albarzaxu, alxutbatu ak alqunuut. Loolu mat na 74 baat. Nga xam ni budul woon ak al istimaarul faransi, kon nëga ni Sénégal leetar bu ñu fiy bind dañ koy bind bil xurufil arabiya wala sax bil lugatil arabiyati, puisque lii ab tàmbali woon la boo xam buñ ko freiné wul woon dana mujj ay kalimaat a ngi ni xaw nga ca mën a taqale ba indi ci ay jumla. Budul woon ak wahabi tamit, kon nëga ni nekkatuñ fi mukk di wax naan nañ màggal yonent bi wala buñ ko màggal. Te nag ku bëgg a tere màggal yonent bi, loo bëgg? Koo xam dangaa bëgg a tere ak màggal gu ñuy màggal yonent bi, yow lan nga bëgg? Puisque màggal ak ñàkk a màggal a fi nekk. Ñàkk a màggal gi ndax sharia ko santaane? Loolu dama ko doon def pour ziyaadatu faida ak tamit xaaraale sama mbokk mu ñëw pour ñu mën a eggale li des ci waxtaan wi. Waaw, léegi kon damay jéem a continuer ndax toogaay baa ngi bëgg a yàgg te dégguma sama sëriñ bi, te dafa mel ne dafa nekkoon ci tukki. Pour temps bi bañ a dem noonu rek, dañuy wax ci njëriñal gàmm, ci loo xam ni waruñu woon sax lijjanti lu muy jariñ, waroon nañoo doy rek fa bi dalika falyafraxu kese. Waaye bu ñu mënee xam nag aslëf ci xikma bi tax Yàlla santaane ko, loolu du wàññi dara. Bokk na ci li muy jariñ mooy nit ki munta namm ku mu xamul. Gone du jooy lum xamul. Munoo namm wala ngay xalaat koo xamul. Ci jataay yi gàmmu nag, fa waxtaankat yi di waxtaane yonent Yàlla Muhammad, aw turam sallallahu alayhi wa sallam, turu ay waajuram ak i maamam, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba ca Adnaan, di la wax nag ay melokaani boppam, melokaani jëmmam, ak di la wax jikkoom, di la ko imaginer, di la ko wax, di la ko wax ba nga xam ne daanaka yow xaw ngaa mën a gis yonent bi boo dajalee liñ lay wax. Loolu yi daan na yóbbe nit ki tëdd guddi gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir xelam mu des ci jëmmam jooji rek.
Nga xamante ni bii dañ lay wax bopp ba nu mel, jëba nu mel, bët ya nu mel, bakkan ba nu mel, tuñ ya nu mel, sikkim ba nu mel, ŋaam yi nu mel, nopp yi nu mel, mbagg yi nu mel, loos wi, dënn bi, gannaaw gi, wet yi, përëg yi, concali, baaraam yi ba ci wey. Loolu buñ la ko dee wax ci nit, te ki la ko wax di nit ku yiw koo naw, ñu waxe la ko ci mbooloo mu bari moo xam ne boo xeefee ñu raw la, mën naa taqal aw turam ci sa xol, mu des ca desin woo xamante ni bii mën ngaa dema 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 dem ba tëdd guddi gént gis ko. Cay ku tëdd guddi gént gis ko, yow am li nga am doy na sëkk. Te ci tëdd guddi gént gis ko ci nga mën koo gisee te nelawoo. Xam nga ni moos su fekkonte ni maam Cheikh Ahmadul Xadim kenn mësu ko waxtaanal ci yonent Yàlla Muhammad, xamul ci moom dara, nu mu koy génte di gis ba koy gis jahratan wala yaqazatan. Seydina Cheikh Ahmad Tidjani bu fekkoon xamul ci yonent bi dara, jàppe ko comme ni ko wahabi yu jàppe, te mooy taaris, ku ñu yónni woon la joxe na yónnent ba jeex na, bu ko jàppe woon noonu, kon nan lay amee desit ci xolam, jeexital ba mu mën koo jeneer gis ko. Kon jëmmi di ko tudd ci lañ koy mën a bëgg, suñuy xale di ko bëgg ba di ko jeeneer di gis, di ko gént di gis, di ko gis yaqazatan laa mën a man. Te nag Yàlla day may rek. Beneen bi ci topp mooy ci bëgg ko ak bisub gàmm bi nga def ci sa alal, ak loo doon doon gone, nga loo néewle néewle nga def ci sa alal, tey mën a taxaw taxawaay bu mel ne ba Abu Lahab defoon, te mooy def ci alalam ci juddu yonent bi. Ba Abu Lahab, Sayyidina Hamzatu ibn Abdul Muttalib doom baayam la, ndegam bokkuñu baay, bu ñu bokkul baay de ay doom baay lañ, ñoom ñaar ñëpp ay waajur lañ ci yonent bi, ndax ñoo Abdullahi ñoo bokk baay. Bu dee Abu Lahab sax moom ak kiit moo Abdullah ñoo bokk baay, am nañu sax ak yaay. Abu Lahab mi xam ngeen dafa weddi yonent bi, ko weddi ba tëdd ca naaju, ci weddi ko ci la dee, ba tax na day dem safara, dem na fa yëpp, dem na fa sax. Léegi waaye teewul Seydina Abbas nee na ba ma ko géntee gis ko, te lii qissa bi mi ngi ci Saxiixul Buxaari, bi mu ko géntee gis ko da ko laaj ni ko waaw Abu Jahal, Abu Lahab, yow de da ngaa weddi woon suñu doom ji. Mu ni Yàlla ma yónni, nga ni ko yónniwu la, weddi ko weddi bu ñaaw ba dee ca, bi ngay dee ak weddi ko nga yóbbaale. Waaw, loo gis nag ci sa kanam bi nga dee? Abu Lahab ni ko xanaa xaw a dee ci mbugal, mbugal guddi, mbugal bëccëg, mbugal mu méttee méttee métti métti. Xanaa daal lenn rek daal xam naa ko ci moom, bisub altine bu ne danañ ma woyofalal mbugal mi toy ba duma ko xaw a yëg. Tey danañ ma sarax tuuti ndox ma naan, tuuti ndox danañ ma ko sarax, teggil ma mbugal mi nag ba altine ji jàll. Ñu ne ko lool, mu ne ko noonu nu lu ko waral? Mu ne ko xanaa keroog ba Seydina Muhammad gane àdduna dama caa kontaan noonu ba def ca sama alal, gorale sama jaam, loolu da lañ ma koy faye. Kon kay gaa yi, yow mi nga xam ne musoo weddi Yàlla, xëy na nga ñàkk a xam de, waaye musoo taxaw ni maa tey weddi Yàlla wala weddi yonent bi, bokkaale woo weddi yoo yonent bi, nga nekk di mu nekk mu waxit mushrik bee mën a jafe jariñoo ci yonent bi, loo ci mënta jariñoo te alal di ko joxe ak mbégte. Wax dëgg Yàlla, boo joxee sa alal te bég ci danga ko am. Ah, ñun de lii lañ gis te moom lañ gëm. Gis nga sonn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Talib bàyyi Seydina Ali di bàyyi taxu yonent bi, moom it bis Seydina Abbas Ibnu Abdul Muttalib dafa laaj yonent bi ni ko waaw sang bi, yow de sa baay Abu Talib daan na sonn ci yow de, dara daan na la naqari mun mer ci trop, daan na la aar lu bari de, waaw loo ko jëriñ nag? Yonent bi ni ko moom de dëgg la, dem na safara te safara lay dem, waaye bu dul woon ak man ca nditt la lay jàll, waaye maa tax ba ci kaw la nekk, li muy laal ci safara daal mooy tolloog am ndox bu taawoon fenn nga dugg ca mu ñëw ba wan sa dojor yi yem ca. Xam nga lim jël ci yow bariwul, Mu ne ko foofu la ko safara di yem, te bu dul woon ak man nag ca ndétt la lay nekk. Te nag moom musta rukkoo, musta sujjóot, musta wax laa ilaha illallah, musta wax ashhadu an laa ilaha illallah. Ana lu mu daan def? Mooy bëgg yonente bi ak di ko protéger kese. Jële ci lii. Ñu ne ñu nag yéen du ngeen ko fi fonke mukk, du ngeen ko fi protéger, du ngeen ko fi toppatoo. Wax dëgg Yàlla mu yéeme lool. Maanaam dafa am ak waaru gu ñuy waaru ci suñu maam yi nan lañ def ba génnee ñu jëf yu baax yi. Waaye tamit danañ waaroo waaru ba wahabi lu tax lii mënu cee bokk. Lan moo xañ wahabi ba mënta bokk ci lii? Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg ko moom suñ maam yu baax yi dañ koo mas a saxoo, dañ koo mas a saxoo, di ko tagg rek, di ko tagg rek. Te tagg yi kat mën naa ne la sax la jiitu ak juddoom nit ñi dañ ko daan tagg. Bi mu ñëwee jamono ay baay taxam di ko tagg, ay moroomam di ko tagg, di ay ñi ko gëm di ko tagg. Naka noonu tagg yi di jokk, di jokkaloo, di jokkaloo, di jokkaloo ba tàbbi ci Sénégal, ba tàbbi ci Sénégal ñu di ko fi tagg. Léegi Abdullah ibn Rawaha ab saxaabi la, da daan wax yonent bi inni tawassamtu fiika alxayra naafilatan wallahu yaalamu anni saadiqul basari. Man de li ma samam xel jox mooy yow de yiwu bare bari nga, te nag sama xel du ma nax de, sama xel du ma nax. Ah, Kaab Ibnu Malik tagg yonent bi ni ko alxaqu mantiquhu wal adlu siratuhu fa man yuinhu alayhi yanju min tababi. Waxam lépp dëgg la, doxalinam lépp maandute la. Képp kuñ dimbali nag ba sa kàddu doon dëgg, sa doxalin di maandute, yow moom mucc nga ci alku. Ah, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi Seydina Xasaan Ibnu Saabit, te loolu mi ngi ci Saxiixul Buxaari ak Muslim, bis daa toog ci jàkka ji di way yonent bi, te ko way way yu neex. Seydina Umar Ibnu Xattaab dikk xool ko bët yoo xam ne daal Xasaan am na lu mu ca fooge. Xasaan daal di koy dànkaafu ni ko dey kuntu unsidu fiihi wa fiihi man huwa xayrun minka. Daan naa daaj samay way ci jàkka ji te fekk booba ku la gën foofa ngi toog ci jàkka ji. Naka la ko Xasaan wax loolu daal di geesu Abu Hurayrata ni ko Abu Hurayrata, maa ngi lay laaj ngir Yàlla, ndax musoo dégg yonent bi ni ma Xasaan tontul ma yéefar yi ba pare ñaanal ma ni yal na ma Yàlla booleeg Jibril mu may dimbali. Abu Hurayra ni ko waaw waaw, loolu da fekk naa ko. Aywa, léegi Xasaan di tagg yonent bi wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada Muhammadu. Xasaan mu ni Yàlla dafa fonk yonent bi ba fàqal ko aw tur, moom yonent bi Yàlla wutal ko aw tur woo xam ne ci turu boppam la ko jële, ndaxte Yàlla mooy Mahmud, mooy ku ñu sant, Muhammad mooy aji sant. Te Mahmud ak Muhammad boo dindee waaw gi rek da nga xam ni benn la daanaka. Am na waaju masa ŋàññi yonent bi ci ay wax, Xasaan tontul ko, tontul yonent bi. Ci biir tontu la laata muy jeex yonent bi dig na ko ci àjjana, seedal ko ci ni da nga mucc ci safara ci way ko dong. Aywa, way yu neex, yu rafet, yu rafet a rafet a rafet. Ci loolu la saxaaba yi nekkoon. Taabi'u yi dikk nekk ci, atbaau taabi'in yi dikk nekk ci, ba suñ jonn Yàlla tey ji. Wahabi kese laa mës a dégg ñoom ñu way yonent bi. Waaye ba ci ñun ñii Ñu ngi nëxal di jéem a way yonent bi. Am na benn arab yi, mooy ku dëkk ca kaw ga ci arab yi, dikk ci yonent bi di ko way: yaa awsata annaasi turran fi mafaxirihim wa akrama annaasi umman barratan wa aba. Yow ki gën a maandu ci nit ñi, suñ demee bay kenn ku ne di tiitaroo la muy tiitaroo, yow yaa ci gën a maandu, te yaa gën a tedd ci nit ñi, gën ci ndey, gën ci baay. Beneen saxaaba tag yonent bi mu ni lahu daawatun maymunatun riixuha saba biha yumbitu llahu alxasida wal abba. Yonent bi am na ñaan gu barkeel, ñaan goo xamante ni bii dafa neex, bu ko dee ñaan comme ngelawu subali. Ci ñaan googu la Yàlla di saxale alxasidu wal ab, lu ñuy góob ak ñax mi nga xam moom la nag yi di lekk ak xar yi. Al Abbas Ibnu Muttalib way yonent bi wayu gudd, ni ko wa anta lamma wulidta ashraqat al ardu wa daat bi nuurika al ufuq. Yow de ba nga juddoo suuf si dafa leer naññ, gox yu sori yépp tamit la fa leer naññ ndax sag judd. Seydina Hamzatu Abdul Muttalib daal di way yonent bi moom it way wu rëy: agarrun ka anna al badra sannatu wajhihi jalal xaymu anhu dawahu fatabaddada. Way wu rëy mooy yonent bi jëbi dafa amoon ab leer leer bu fi am, mu mel ne daal jëbi dañoo jël weer wi def ci, nga xamante ni bii gennug lëndëm mënatu la am ci kanamu yonent bi lu dul ni leeru weer wi da ko fay jële. Beneen waay bu ñëw Abu Izza tagg na yonent bi ni man muballighin an rasula Muhammadan bi annaka xaqun wal maliku xamidu wa anta mru'un tad'u ila alxaqi wal huda alayka min Allahi alazimi shahidu. Jeex. Beneen arab way yonent bi mu ne fama xamalat min naqatin fawqa raxliha abarra wa awfa dimmatan min muhammadi. Ba fa way yam, nit ñi di ko tiitaroo, di ko bàkkoo, di ko sant Yàlla, di ci kañ yonent bi. Ñu dem ba jëmmi jamono, ay nit ni pallet ci àll bi di wax yu ñuy wax. Man daal maa ngi tëj fii ngir ay tolluwaay yu ma toll, te xam naa sa waay comme que kaana fii safarin, te it réseau bi neexul woon, te mi ngi bëgg a guddi ci man. Damay tëj foofu di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ñu fekkee bisub màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te rafetu fekke wiin. Di ko ñaan tamit mu dëppale ñu wépp yiw te dëddale ñu wépp ay, te yal nañu Yàlla boole suñ kilifa diine yii mu ñu booleel fi dunya, ñu ànd ak ñoom ci njub ba tàbbi àjjana, ànd ak ngërëmam. Maa ngi gërëm nag waa Alxaq Saabitun, di leen sant bu baax. Bu ma limee dinaa fi yàgg. Di leen xamal ne tamit maa leen wuutu rek ci wa aiddu, comme ni ko sama xarit waxe Serigne Fallou Silla, maa leen nekkal ci wa aiddu, ñoom it ñu nekkal ma ci Alxaq Saabitun. Yal na Yàlla dëppale ñëpp ak yiw, defal ñëpp jàmm. Kon nag gàmmu gàngoog na feet gi xumb, fere leen ci seeni alal, ku ci defub dërëm def ci suukar ak yàpp, Yàlla da la koy fay àjjana rek, te bu déwénee danga koy gën a man. Kon nag yal nañu Yàlla tàggatal suñu cër yi ba ñu defal ko li ko neex ci yonentam bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu bu baax waa Alxaqu Saabitun yëpp te di leen ziar. Xam naa di wax ni xëy na ni ñu yéene woon émission bi dëgg-dëgg man des na ci man li ma waroon def, waaye li ko waral mooy ngànt. Dama ne woon ci yoon bi may tàmbali émission bi lay départ Khombole jëm si Touba, waaye Yàlla def sutura, li ñu nekk ci APS bi yëpp di tiit moom teewul réseau bi mi ngi doon tànn daal. Waaye bi ma ëgsee dafay mel ni réseau bi ni mu doon sensé automatique ci la amee problème.
Léegi nungoo tuta dox nag, ma toog lu yàgg-yàgg mënuma vocal, en même temps vocal bàyyi xaale yi di dugg. Mooy affiche bii ma capturé dugal ko, nga xam boobu mi ngi nekk 22h13, benn vocal nu ngu wut a wàcc ba ni bàyyi xaale tëji jataay bi. Léegi léegi laa doog a mën a vocal wala vocal yi wàcc. Bu ko defee loolu maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Dëgg Yàlla bëggoon naa insister bu baax a baax ci suñu kilifa googu Cheikh Sidi Hadji Malick, ci façon yi mu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci it jàngale gim jàngale ñu roy sunnaam, waaye ci jëf yu màgg yi nga xam ne def na ko ci gàmmu ak leçon yu màgg yi nga xam ne doon na ko ci jàngale, ak njaboot gi nga xam ne ñoo ko fa wuutu ci ginnaawam itam, ak gàmmu li mu defar ci réew mi, gàmmu li mu defar ci réew mi ci ay nit, ci ay jikko, leeral ngim leeral. Yëpp ay laaj la yu newoon suñ kanam, waaye bàyyi xale itam ñàkkut yu mu war a taxawee, ndax waxoon nañu ko. Bu ko defee ñu ngi koy jégalu moom bu baax a baax, waaye di jégalu ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu ñëpp, di ñaan Yàlla mu boole ñu taxaw, di leen siyaara bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla bëggoon nañ nag topp ko ba mu jeex, laaj li ñu bëgg a laaj lépp, waaye bàyyi xaale ko njàmbaaram itam ak expérience am ak xam-xamam bu sell tax na li mu jot a indi itam macha allah am na solo lool, xam-xame na te leer na. Koy ñu ngi koy ñaanal suñu borom aar ko te sàmm ko, defal ko gudd fan ak wér. Nuyu waa alxaq bi yëpp, alxaqu saab bi yëpp, di wax ne sëñ Moustapha Kamal moom xam ngeen ni wax dëgg Yàlla neexut a wutu nag ci liggéey bi, waaye doon jéem rek di ko delloowaat jumtukaay yi ak bagage yi, di ko wax ni ko amoon nañ yéene, bu ko defee la ca manqué ñoo ngi ko koy jéggalu, li ci mat lépp ñoo ngi koy sant suñu borom. Waaye ànd ak daal li ñuy xat-xat tey jii jéemoon nañ nag ngir émission bi am, bu ko defee manquement yi ñu ngi koy jégalu, loolu mbirum doomu aadama la ak technique xëy na incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku daaray Alxaqu Thabit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte ak kontaante ci doxalin bi nga xam ne daara ji mi ngi koy doxal ci ayaamu rabi yi, di al ayaamul muhammadiya, di bisi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay fanam ak i heuram ak i waxtoom yoo xam ne moom lees ko jagleel. Ñu ciy bég, di ci kontaan, di ci fàttaliku ak di ci sant Yàlla ci xéewal gi nga xam ne xéewal mënu ko féete kaw, ndax cosaanal xéewal yi, ki nga xam ne xéewal yépp ci moom lay bawoo, te mooy sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy jëmmi xéewal. Kooka moo ci gane àdduna ci fan yii. Fan yi ko jiitu nag, muy fan bu njëkk bi ci weer bi ba fukkeel ba ak ñaar, muy fani mbégte ci képp ku bëgg Yàlla, bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne cofeelu yonent bi dafay nox noxi ci sab xol. Lool nag ku amul tawfiq mënoo koo am, moo tax ñëpp dëppoowuñ ci jéem koo màggal. Am na ay dof yu taxaw ci àll ba ngir di ko tere. Loolu nag ñàkk tawfiq lay tekki. Di jaajëfal ak a gërëm al Ustaaz Mouhamadunil Ghali mi nga xam ne moom moo doon taxawee waxtaan wi, ak it di jaajëfal kilifa gi ko dalaloon te muy sëñ Fallou Sylla. Laaj yi am na solo, macha allahu. Xëy na sax amuñu ci luñ ci mën a dolli ngir leeraayu wax ci. Léeg-léeg arab day wax ne nangam daal awdaxu min an tuwaddax, maanaam wala awdaxu min an yuwaddaxa, maanaam mbir mi dafay leer leer goo xam ne am fayda. Boo ca bëggee commentaire, boo moytuwul da nga xajamal li nga xam ne amul woon benn sikk. Waaye mbégte nag mënul ñàkk, ci kàddu rek lay feeña. Sëriñ Xaali nag def na lu ama am solo ci ndorteelal waxtaan wi, mooy taxawal layal li nga xam ne moom mooy gàmmu. Waxuñu layal sax, waaye indiwaat lay yi ba ñëpp xam ko rek, ndax lay yi moom fi la mosoon a nekk. Boroom xam-xam yi waxoon ko. Bu ay nit yu jàngul nag jógee di tel-teli, maanaam bëgg a lëndëmal lu leer, boroom xam-xam yu mel ne moom Daati leeralaat yoon wi, wonewaat xàll wi ne mag ñi fii lañu jaaroon. Loolu nag teg ko ci ay dalil yu wér, ay boroomi xam-xam yu mag, ay nit Yàlla yu kawe yoo xam ne ci yoon wii lañu nekkoon. Nga xam ne yoon wi royewuñ ko ci ay caaxaankat, waaye ñu ngi ko royee ci ñi gën a màgg ci xeet wi, ci xam-xam, ci fees ci Yàlla, ci yar, ci am teggin, ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci topp sunna. Ña ca gënoon a siiwee ñoom ñoo nekkoon ci lii ak di ko saxal, di ko doxal, te muy wàllu gàmm mu indi ca ñu ama am solo. Waaw, ñooñu rek ñun doyloo woon, mënoon nañoo doyloo kilifa yi ñu xam fii ci réew mi, waaye ngir yaatal ak wone ne mbir mi lu fi yàggoon la tax mu dalee ko ca kaw wàcc ba agsi fii ci sunum réew. Sunum réew nag lum gàtt gàtt moom ñiñ fi xam xamewuñ leen lenn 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 lu dul Yàlla ak yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Xamewuñ leen lenn lu dul topp sunna, xamewuñ leen genn caaxaan, xamewuñ leen lenn loo xam ne da lu woyof la wala woyofal diine, waaye topp ko ak dëgëral ko rek lañu nekke. Léeg-léeg nag ñi xamul wala ñi Yàlla réeral, waaw, danañ faral di jam kilifa yooyu ngir ñàkk a xam wala ngir ci tayeef. Waaye ku mel ne Cheikh Seydi Hadji Malick mii ñu doon waxtaane ci fonkam sunna, loola nattable dugg ca, ndax képp ku tagg Cheikh Seydi Hadji Malick rek da nga tudd toppam sunna ga. Waaw, toppam sunna ga moom la sëñ Abbas doon wax ca wala falam ba naan Cheikh Hadji Malick mooy cheikhu shuyuuxi, sëriñub gaa yi fi raw, moo siiwe topp sunna, mooy ka góor ña naw, moo di ka leeral kenn du weddi Sénégal, feesal ko ak xam-xam yu mat ak i rijaal. Gox boo fi dem ci Sénégal daa gis fa gaayam ya ñoo taxaw ci diine raw fa. Mooy doomi maam Usmaan ju siiw ja Maaliku, man xajja fop fa wépp yiw indaale ko. Ku mel noonu ci topp sunna nag, nga xam ne Cheikh Hadji Malick mos nay jàngale bés ba waxtu wi dugg, wala boog waxtu wi di waaj a dugg, ni nga koy xamee ci taalibe yi, léeg-léeg nga gis ku yàkkamti muy fàttali sëñ bi ne ko waxtu wi jot na ak yu mel noonu. Mu ne ko, mu jox ko misaal ne ko koo xam ne dafay sàmm ay jur yu bari ak koo xam ne benn jur rek lay sàmm, kan moo ci gën a mën a ñoŋal jur gi? Koo xam ne benn xar rek lay sàmm moom, ak koo xam ne moom fukki xar lañ ko booleel mu koy sàmm. La shakka ki yor benn xar moom, kooku xar moom mënu ko të. Mu ne ko man nag sàmm ma lu dul waxtu, waxtu wi nga may fàttali nii, maanaam sàmm ma lu dul waxtu. Loolu lépp ci topp sunnaam, nga xam ne rëddi sharia yi Cheikh El Hadj Malick mosu ko jéggi. Waaw, ci loolu lañ ko xamee. Ku mel noonu taxawal bu mu taxawal gàmmu sax su doon kenn mosu koo def, moom rek dalil la, xujja la ci loolu, radiyallahu taala anhu. Rawatina mu taxawal ko, wutal ko ay lay wala boog leeralaat lay yi ci bu wér a wér a wér ci ay waxam, ak it wax gan façon màggal mooy màggal gi dagan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du gépp fépp fuñ koy màggalee rek dafay teew, déedéet, waaye fépp fuñ koy màggalee màggal ga yey, màggal ga war, màggal ga dëppoog sunnaam. Moo tax mu daan wax ne ca laamiyam ba: ala azimu laylal wiladati xisbatan. Dañuy màggal juddu yonent bi, jubluwuñ ci dara, ñu ngi ci jublu rek jaamu Yàlla. Ida lam yakun naxwal xaraami udulu, ñu mën caa déggee ne kon su fekkee ne dafa jeng jëm ci lu xaraam, màggal ga dafa mujj nag indi loo xam ne lu xaraam la, bàyyi màggal gi moom la Cheikh Hadj Malick santaane. Kon moom li mu woote rek mooy màggaluk sunna, màggaluk juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak waxtaane ko, ak bég ak kontaan ci li nga xam ne moom mooy ñëwug yonent bi, ndax moom mooy yërmande Yàlla gi Yàlla may jaam yi, rahma ar rahmatul muhda. Sëriñ soosu nag ak kilifa yooyu nga xam ne nag ne Seydi Hadj Malick la ñu mel, sampu lii ci réew mi. Man bi may dox léegi rek di jëm burdu kër sëñ Abbas Sall fii ci jëppal, Maa ngi xalaat mag ñi su fekkoon ne maanaam yii dugaluñu ci, maanaam gàmm gi ci boppam dañ ko def comme ni ko wahabi yu niy def. Kañ la nit ñi di toog seeni xol ci ay bis muy nox noxi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñuy kontaan di big di joobe yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko waxtaane? Loolu kañ lay am? Kon loola day raaf moom, yonent bi diisu ko waxtaane abadan. Ni nga koy xamee rek mooy boo duggee ci diinay wahabiste, amul lu ñuy jagleel pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul lu ñuy jagleel pour yonent, du bis, du waxtu, du waxtaan, du lenn loo xam ne dañ koo programmer yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir di ko waxtaane rek nit ki di ci yokkee ci cofeel. Loolu amul ci ñoom. Kon ñun suñu deful woon mag ñi, suñu indilu woon xéewal gii nag, ñun cofeel gu ñuy joobee ci yonent bi, cofeel gi yëngatu ci suñu xol, loola dañ koy far ñàkk ñun. Kon ñun Yàlla nañu Yàlla sant gërëmal, fayal ñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo samp lii. Waaye samp ñu ko rek daal dem daan ne noonu ko defee baax na. Ku nekk dafa wax ci làmmiñam ne nañ ko màggalee sunna, ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Di ko màggale ci neneen nag ay bàkkaar lay jur. Kon ñoom tëral nañ lu baax, waaye won nañ naka lañ koy doxalee. Yàlla na leen Yàlla fay. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax, xam naa dama yéex a dugg ci ligne bi, ndax it dañu nekkoon ci burdu, jóge fa door a tàmbali di déglu waxtaan wu am solo wi. Di jaajëfal bu baax, jaajëfalaat, jaajëfalati Cheikh Mouhamadul Ghali ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne waxtaane nañ ko, boole nañ jàng, mooy information yim ñu jox ci wàllu lay yi nga xam ne mooy taxawal mbir mi, waaye itam information ci li nga xam ne moom mooy doxalinu Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ak itam tontu na sax li fi xewoon démb te amaana jubluwu ci woon loolu. Kon Yàlla nañu Yàlla boole defal tawfiq. Nii rek la arab di wax hakada hakada wa illa fala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay mbokki groupe bu alxaqu thabitun al baatilu zahiq, maa ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel, di leen jéggulu tamit ci temps bu ma jël démb ci yéen, te xam naa ni joxewuma fa lu toll ne li fa yell, ndaxte ca dëgg-dëgg xam-xam bi nag moo fi nekkul, yéene ji moom alhamdulillah, waaye nag xam-xam bi moo fi desee nekk. Te teewul nag ngeen jox ko itte yi ngeen ko jox ci wàllu déglu ko, am ci sax ñenn nag ci ñoom ñoo xam ni woo nañ ma ci sama xaas ni amuñu woon sama numéro, mais ñu ngi koy door a am. Suñu sëriñ nag, Sëriñ Fallou Sylla, maa ngi koy massawu, te nag moom bu mu jéggulu, ndaxte def na njàmbaar gu rëy de, puisque boole tukki ak liggéey bi wax dëgg yombul, te it réseau bi moom bu ca gàllankoor bàyyikoo rek loola doonatul lu muy jéggulu, ndaxte loolu yëgu ci dara te sax du ci mën dara. Xëy na réseau bi ñeneen ñoo ko yore, te it loolu lañu Yàlla sarax may ñu ko, nañ ko sant, nañ ko sant bu baax, ndaxte may nañu waxtu wu ñu waxtaane, te donc waxtaan bi lépp doon làmb lu baax rek la. Ñàkkul moos ñu demee ni ki ñun dëkk ci réew mi sax, nga xam ne ñun gënuñu leen, te dem lee suñ borom ma nga leen nattoo ñoom, suñ doon communiquer ci ak yàq lay doon, ci ak mooy Yàlla lay doon, ci lu Yàlla gërëmul lay doon. Ñun nag liñ doon communiquer wax dëgg Yàlla, xëy na xam-xam ci sama côté manqué, waaye nag ak mooy Yàlla nekku ci, ay luubal nekku ci, ay yu ñuy nëbbu nekku ci. Loolu mat naa sant Yàlla, puisque ñi ko Yàlla nattoo ñu koy def, ñun gënuñu leen, ñun defaluñu Yàlla lu ko ñooñu defalul. Xëy na Yàlla la soob rek mu nattoo ñu lii, xiirtal ñu ci lii. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi koy massawu moom ci coono xol bi muy àndal ak coono tukki, coono yaram.
Te lépp bëgg lu baax rek, yal na ko Yàlla dëppale ñoo lu baax ñun ñëpp. Su ko defee maa ngi nuyu mboolem waa groupe bi yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn. Te xam naa ci lu demee nii, pour lu mel nii mën a bañ a amaat, su fekkente ni jub na fi waa groupe bi, groupe bu Aiddu nag, groupe bu Alxaq Saabitun nag, doonul groupe bu may joxe ay waxuma la ndigal de, waaye iqtiraax sax duma ko fa joxe ndax ñooy samay sëriñ. Waaye nag su ma beroo kenn ci ñoom, mën naa koo déey ni ko su leen neexoon question yi nga bind ko, jiital ko, jox ko ki war a def waxtaan wi. Bu ko defee moom mu amandi ko ba pare nag teg ko de côté, yow nag nga koy poser benn par benn, pour en cas bu inqitaa amee ci réseau bi, fekk moom lu gàtt gàtt yore woon na asila yi, mu mën a muwaasala. Surtout bu fekkee da ngaa bëgg a boole nekk ci tukki ak bëgg a doxal émission bi. Ñu xalaat ci loolu rek. Yéen ay kilifa ngeen te Yàlla may na leen incha allahu taala loo xam ni da ngeen kii. En tout cas man rafetlu naa déglu gi am ci. Kon lu may sikki sàkk rek mooy lis fa wax, li ma fa wax mbaa jag na, ndax duma ci xam dara. Damay waxe xaal, damay waxe xol tamit. Moo tax danaa tëb léeg-léeg lu ma waroon a leeral wala ma leeral dara delluwaat ca, ndax toujours su may wax man ci lu ma ñor dëgg-dëgg, léeg-léeg imaan gi mooy ëpp maarifa gi, kii gi tamit cuut coppet da ciy bari. Waaye nag ay mbokk laa ko seqal yoo xam ni am nañ expérience, lu ci manqué dinañ ko xam, lu ci ëpp dinañ ko xam. Yal nañ Yàlla dëppale ngërëmam, te teg ñu ci yoonu wu jub wi, te boole ñu ci ña nga xam ne alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Yal nañ ci Yàlla boole. Kontaan naa bu baax ci yéen. Maa ngi feddali sama kóllëre yéen ñëpp, kenn par kenn, ba groupe bi daj. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.